Babacar.
LP moo aw tur.
Waaw, LP de signifie Lamine Production. Production.
Yaag Petit, lan moo leen boole?
Waa Petit benn collaboration la boo xamante tey jii nii, donte LP yàgg na tëgg ay événement, parce que ku gis événement yi ñu jot a tëgg mooy Bessi Dakar Sidi Diop bi, LP moo ko organisé woon. El Hadj Keita lendemain Tabaski tamit LP moo ko organisé woon. Te wax fa dëgg Yàlla, yàgg nañu organiser événement. Suñu collaboration ak Petit, lenn moo ko indi. Yàgg nañu àndal ay promoteur ñu nekk si ginnaaw di suivre làmb, maanaam di jàngat si ñoom. Mais léegi il est temps LP bi fës. Waaw, il est temps LP bi gars yi gis ko. Moo tax it léegi ñu fësal suñu bopp si làmb ji, dëggal suñu bopp, taxawal Ada Fass Coly Faye numéro 2. Collaboration bi nag muy indi li nga xamante mooy Ada Fass, ku ko gis xam ne produit bu baax la. Tey jii waa LP waxtaan ak moom, comprendre ñu juboo si kaw loolu noonu. Ñu taxawal ak Coly Faye numéro 2 tamit. Coly Faye numéro 2 tamit moom tam mu doon koo xamante tey jii xale la, mu nekk si yoon tamit. Si kaw loolu noonu si la ñuy waxtaanee ak Petit, moom mu dox Coly Faye numéro 2. Daanaka si la collaboration bi taxawee, ñu taxawal combat bi. Waaw, mu nar a doon le 26 juin incha Allah, arène nationale. Di si woo ñëpp, di si wax ni làmb jeunesse la. Waaw, noonu la demee.
Ñaata million ngeen ci def?
Millions yi si def bari na, bari na trop trop, parce que ku gis combat bi xam ne combat jànk la. Waaw, te ñaari xale ay révélation lañu, macha Allah. Làmb li ngeen ñu bàyyi xel. Waaw, def nañ si xaalis bu bari pour taxawal bu bari bari, comprendre promoteur yu ko soxla woon bari na. Waaw, Ada Fass mu doon produit bu baax boo xam ne promoteur yu ko soxla dafa bari.
Yow doomu Medina nga wala Fass mbaa Gueule Tapée?
Man doomu Ndakaaru laa, parce que Ndoye laa sant. Waaw, mun naa wax ni fukk penc ñaar yi dama si bokk. Waaw, rek daaru sama maam. Waaw, rek daaru di sama maam, ma bokk si Ndakaaru pire. Waaw.
Yow xam nga guy, xam nga géej gi.
Xam naa fépp.
Xam nga ndox mi.
Fépp laa xam.
Cey loolu kookoy LP.
Jaajëf, merci beaucoup.
Jàpp leen tur bi lu bees teqal.
Lu bees tàq la.
Ak Petit Production, borom Bawol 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 ak waa Ndakaaru.
Waa jeex na, loolu day neex la, sot si la def si la.
Petit, maa ngi lay ziar.
Babacar, maa lay fay.
Waxtaan naa léegi ak sa doomu ndey muy LP, ah Lamine Production. Mu mel ni ma ne ko yéen ñaar seen ànd, mu ne ànd ñaari nawle la, ñaari gor, muy Bawol Bawol ak doomu Ndakaaru, ngeen taxawal combat boo xam ne ñëpp ko soxla woon.
Waaw, loolu duy sant Yàlla, ju sant suñu ñaari waajur, parce que nee naan doomu aadama lépp loo am rek sa ndey peut-être am na pas sawle. Yow tey am nga foo ñu fekk, am nga foo ñu jëlee. Babacar, mu naqari mu neex, yow da nga ñu jàpp suñu carrière, fekk ñuy gadaay dem si làmb yi, tegee làmb yàqu la ñu daj ko, comprendre nga? Mais lépp dañuy sant Yàlla. LPV ak Petit Production ñoo li ànd di liggéey, ñu jàpp ne ànd bu war a doon la, ànd boo xam ne du question combat Ada Fass Coly Faye, mais gëm na ne na dem ci yeneen combat ak yeneen combat, parce que ñun ay xel lañ ci làmb, dañoo ñëw di liggéey ci làmb. Te tey bi ñu ñëwee yàggut, mais ñun góorgóorlu ba fi ñu nekk ci làmb, ku ñëw di fi ñëpp nekk ci làmb, teg na fa suñu tànk. Te lii loolu ñuy wax Sénégal yëpp ñaanal ñu ñu mën a egg suñu affaire.
Man moom fi ma la fekk bëri na comme ni ñu ko waxee rek, waaye loolu lépp dama xam ne nit moom buy jóg rek jàpp ca daa baax, parce que defe naa ne ca terrain déggoo ba fii du tey, loolu yàgg na, mais tey yaa ngi def ay jéego, macha Allah.
Maa fekk teere dëggoo, fekk ma Bambey bu keroog yaag Lamine ngeen ñëwoon Bambey, fekk ma fa am lu may def. Su ma toogee bu guddi xalaat loolu, sama yaram day daw. Moo tax ñi xamul ci làmb ñoo xamul, mais ñun xam nañ suñu capacité ci làmb dépassé na Ada Fass Coly Faye, mais suñu capacité làmb weesu na foofu. Mais dafa fekk Yàlla suñu borom am fu mu la war a jaar la nga war faa jaar, fa nga war a jaar da ngay def ndànk jël sa yoon, parce que lii géej la, ku ne mën ngaa root jox sa morom moor. Mais ñooy sant ñëpp, gërëm ñëpp, di sant sama PDG Omar Sow, parce que moom kenn du moom ci man, damay jàppale, damay taxaw. Di sant waa Medina, jëmee waa Pro Lavage Medina ri 39 gi ma dëkk, parce que dama ñëw ñu ubbil ma. Di nuyu waa Petersen, ku ci mel ni yow mi sama waay nga, ñoom Jibi Seen, ñoom Mara Pro international, gars yi tey du may jàppale, doomuy son ci man. Te man dama naa jaral ñoom ñu bañ a lekk ngir man. Bu benn lekk taxawoon, ñoom doon ko jox ma lekk, ñoom ñu toog. Kon ñoom man ama seen fay. Mais maa ngi sant ñëpp ñi nga xam ñoo ma bëgg, waa Ngoyal si la ñëpp daal. Mais loo ci mën a xam, Coly Faye Ada Fass le 26 bu ñu ñëwee arène nationale, di nga gis lu yéeme, di nga gis lu doy waar ci làmb, lu garaaw laa.
Kookoy Petit.
Sama xarit nga.
Fass Casier.
Fass Payotte.
Asalem Fass, Fass Payotte.
Ñëpp a ngi fa.
Xanaa yaay doomi Fass.
Waaw, dafa leer.
Mais la wutoon kër Moussa Ñing?
Non, sama maam la. Suñu maam la, suñu papa la, suñu lépp la.
Dama la gis kër nga dem sukk ci peggam.
Waaw, suñu lépp la.
Xanaa da ciy jàpp.
Bu baax a baax a baax. Bu baax.
Caaro yi nga jëm de ak xale ni yow.
Amul problème. Na arbitre bi sifflé génn suñu diggante. Incha Allah.
Say combat ren day gaaw de.
Bi mooy dàq. Bii la ñuy tëjee saison bi ndax tam mooy dàq incha Allah. Nañ gis xeex, nañ gis bëre. Incha Allah rabbi.
Mais Ada, luy secret?
Liggéey rek. Liggéey, jàpp, julli. Jeex na, leneen. Waaw.
Damaa gis benn cong da ngay léegi dafa mel ni bëre mag ngay bëre.
Waaw, dañoo ñu yeb, nekkuñu ay xale. Waaw, ay Père Moussa Gningue, ay ñoom Père Ibrahima Mbaye ak ñeneen ak ñeneen. Comme boog nekkatuñu ay xale lañ si âge, mais ñu yeb nekkuñu ay xale. Waaw, na gars yi bàyyi loolu xel bu baax a baax.
Tafa Gueye dafa bokk ci ñi lay yeb xanaa wala?
Waaw, suñu papa daf ñuy woo, dañu conseiller. Waaw, ñun ñëpp ñuy yeb. Ndax dañuy jug Ndakaaru jug. Waaw, dañuy jug Ndakaaru jug.
Mu mel ne dañu bëri dañ ne Ada daa yeewaat équipe, daa yeewaat Fass ci boppam, quartier ba la yeewaat ci làmb.
Waaw, loolu mooy yoon, ndaxte ñun ay doomu Fass lañ. Waaw, président nekk doomu Ndakaaru.
Public bi lay topp.
Waaw, loolu booy la, jeunes yi la, samay morom lañ, ñooñu ñëpp aw ma seen fay, ay jàmbaar lañ. Ada Fass bu jógee ñëppay jug. Waaw, ñëppay bàyyi seen yitte. Waaw, di leen gën a woo le 26 incha Allah, ñu teel a ñëw stade, non à la violence, ñu daan waaj ñibbi incha Allah rabbi.
Coly Faye yaag moom ku dàq bëre?
Babacar, le 26 soreetul. Nañ gis laamu ju neex. Barke Serigne Saliou, man damay song te doo ma songee ma daan la.
Da ngay songu?
Te doo ma songee ma daan la.
Kon boo ko songee?
Mu daanu.
Bu la songee?
Daanu.
Looy wax Petit ak LP?
Waaw, di wax ay xale lañ rek. Waaw, ay jeune, suñu ay morom lañ. Wax bonne continuation, nañ liggéey rek, nañ gën a liggéey, ndaxte li si kanam tamit incha Allah mooy gën a métti, mais mooy dàkk. Waaw, dañ liggéey rek, jàpp too bàyyi incha Allah.
Kontaan ci yow.
Jaajëf. Dine jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Jawlax Al Misbah Krafal. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di dalal sama adversaire, di ko ne na dalal ak jàmm. Waaw, di jógee naa si ndam yàggul, nara demaat si ndam te incha Allah ndam lay doon. Di ne mbër la, champion la, jox nañ ko cër, mais dañoo nekk xale, am lu boot suñu ginnaaw mu diis trop, te loolu du dara, dinañ ko yoonu dox ak moom. Di ko ne am na combat, man tamit am naa combat, mais le 26 si kàttanu suñu borom, li lu fay xew yëpp maa koy def. Malick, si kàttanu suñu borom, le 26 lu fay xew yëpp maa koy def, maay bëre, maay bàkku, maay daan, ñibbi si Ndakaar ñu féete ko si kàttanu suñu borom.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Auzu billaahi na waali yàlla. Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, jël seen bi gërëm suma ñaari waajur. Maa ngi sant sama ménagère, ma koy nuyu bu baax, ndax moo ma tete ba ma yegg ci fii. May nuyu sama gaay yi ma àndal yëpp, ku mel ni Fall, Lahat, Bas de Ñas, Baye Zal, Zal Cheikh, ay ñoom Sindiw, ay Cheikh Dioum, gaay yi ñëwul te maa ngi bëgg ñëpp, di bëgg waa Diamaguène bi, Caare Géej, Caare Géej, lamb ji seen lamb la, maa ngi woo ñëpp, kaw ba suuf, cat ba cat, kullu mbër, kullu supporter, maa ngi lay woo si lamb ji. Maa ngi woo ñëpp, Diamaguène, Caare, Sicap Mbao, Lamsar, Fass Mbao, Petit Mbao, Kër Mbaye Fall, Grand Mbao, Zac Mbao gi ma dëkk, maa ngi woo ñëpp, bàyyi ma kenn, maa ngi woo ñëpp si lamb ji, ñoo jàpp si lamb ji.
Waaw, dégg nga li mu wax kay.
Waaw, fii moom mu ne ko nekk sa xalaat ngay wax rek, li mu wax loolu xalaatam la quoi, mais ma koy wax ni lamb ji nii non du lamb wax, ndax wax nañ doon taxaw, xam nga la mooy des jëf, man wax indi ma fii, li may xaar mooy jour yi incha Allah.
Xanaa wax ñàkk la fii moo tax nga daaw nii ba pare takki weer.
Non.
Lépp lépp ci ñàngal bi la ak bagage.
Non, lu nekk ni ñu koy waajee rek. Lu nekk ni ñu koy waajee. Lamb du lamb dàgg sant, man dàgg sant indi ma fi, dàgg sant indi ma fi. Waaw, ñu bàyyi ba jour incha Allah. Xëy na li ma wax moom, xëy na xalaatam la wax ak man manam rek. Man li ma man ak li may def. Non, ba kuy jéeri nooy waxee sa plan de carrière, sa plan de carrière doo ko wax. Man bàyyi ba jour incha Allah.
Nangul nga ko ndaanaanam.
Champion la, ndaanaan la, bu doon ndaanaan du ma bëre ak moom. Mais ma koy waxal ni man ak moom kese moo ñu boole.
Kese.
Waaw, moo ñu boole man ak moom. Waaw, boo waxul loolu lu muy wax, bu waxee combat mooy gën a jafe ñi muy àndal bàyyi ko, loolu rek lay wax de, loolu rek la mën a wax, amul leneen lu muy wax dul loolu.
Nee na moo la yóbbu ardo duma la daan.
Waaw, lépp mën na nekk, lamb kenn du ko bëri te ñëwagul.
Waaw, dégg nañ lu mu wax bu baax. Di ne xalaatam rek la wax, xalaatam rek la wax. Ne làmb musta yomb, amul ay wax wax moo ñu fi indi. Ne koon wax dañuy toog suñu kër. Waaw, na wax quoi, làmb la. Waaw, làmb la.
Jaay combat.
Waaw, noonu la demee, du yomb quoi. Fu mu koy jéem a technique du foofu. Dégg nga, làmb dër bi la.
Ah, nee na cachet moo leen boole kay.
Bu arbitre bi sifflé na xam ne kese moo ñu boole wala làmb moo ñu boole.
Làmb ji laa gën a fonk sama carrière. Jar na ma lépp. Kon li ma wax chaque jour rek. Làmb dañoo yaakaar ñu nekk xale bu ndaw, buñ jógee réew jug, kon juum waruñu si làmb. Moom moo ñu mag fuuf, moo ñu mag fuuf, suñu grand frère la. Mais dañoo liggéey. Te incha Allahu rabbi le 26 dina leer. Jox nañ ko cër bu mat sëkk nag, cëru grand frère.
Gis nga danger de mort bi mu def ni, rouge bi mu def ci loxo bi. Xeexkat dëgg la. Xaw ma ndax ñeme nga taxaw raag ak moom wala déet.
Làmb ji lu mu laaj ma indi ko Malick. Lu mu laaj ma def ko. Bu nekkee bagaar la ñu bagaar 45 minutes. Bu nekkee bër la ñu bëre 45 minutes. Lu mu laaj dañ koy def.
Pare nga ci lépp.
Incha Allah.
Problème bu la song nga am problème.
Yow li ngay wax sax, yow booy li muy wax sax yaa gën a xam ne li yow yaa gën a xam li muy wax mënul nekk.
Mënta ne li muy wax.
Yow xam nga ne mënul nekk yow Babacar. Yow boo dama ko ñëw yàlla wax loolu yow du ko gëm.
Yow xam nga ne mënta ne yow.
Billaahi wallaahi tallaahi booy maa gën a gaaw fuuf. Maa ko ëpp doole. Adversaire bi doon bëre ak man du benn. Yéen xam ngeen loolu sax. Daal mettre ko en respect ba jour ji rek.
Kon li koy xaar ci yow du yomb.
Billaahi mënul yomb. Barki maam si Arafal du yomb. Du nga la booy ba arbitre sifflé wax ma nag alkaati ñoo ñu àtte ci digg géew man ak moom.
Alkaati yi.
Wallaahi moo ñuy àtte.
Alkaati yi kay seen yoon néew ci, dañuy sécuriser rek.
Bu déggee man alkaati ñooy àtte boobaa arbitre du ñu mën a àtte.
Lu tax?
Kang man ak moom.
Xeex. Xeex kay kenn yoonu kenn néew ci, xeex leen ba kenn daanu xanaa.
Ak lépp. Du xeex kese ak lépp.
Ngay jël, ngay jël muy jël kuy njëkk a jël.
Moom day bataay.
Waaw.
Na xam ne bataay fii la koy fekk. Waaw. Ñu ko gëm loolu damay daan moo man moo ëpp doole. Ñu ko gëm loolu billaay dañ koy nax.
Loolu amul.
Billaay dañ koy nax. Moom moo gën a xam loolu sax.
Naka caaro?
Sant yàlla ñu ngi si li nekkoon ba léegi rek.
Kon ba le 26.
Waaw, incha Allah.
Kontaan ci yow.
Ba ci yow.
Loo téye nii?
Musuwaar AGT.
Lële laa wax.
Lii.
Yëkkati sa loxo góos.
Mu ngi nii. Mu ngi nii.